Kaw loolu lañ sukkandiku di wax ne kon borom xam-xam la, ndax baayam ji sa muy Cheikh Ibrahima Niass sasoon na leen loolu, digoon na leen loolu buñ góorgóorloo, te Yàlla def na ñoom ñëpp góorgóorlu leen, ay aalim leen, ay mufti leen, ay sunniyu leen, ay mutasawifuna leen, ay qudaat leen, waazun kutaabun aimatun leen, ñoom ñëpp ay imaam leen, kaamiluna leen, mukammiluuna, ñi mat leen te ñuy matali ay nit, ñu mottali ay nit leen, ñoom ñëpp radiyallahu anhum. Yàlla na Yàlla gërëm leen, yàlla na Yàlla fay leen. Waaye ñoo ngi kontaan bu baax si taalibe yi ñu demee bayee ko fii ci Gambie, ñii bayee ko Sénégal fa gën a sori, ñii bayee ko Mali, bayee ko ci mboolem anxaa il aalam, mboolem goxee aalam bi rek, nit ñi bayee ko nañ ci ñëw fekkee li nga xam ne ni mooy bés bu mujj ak ñun ak Cheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu. Wax ne la waa ji waxoon rek, ki dem demut te ki li fi desit maanaam desu fi. Waaw, ki dem muy Cheikh Ahmad Tidiane dem na, waaye mu ngi fi des, waaye li fi desit desut fi. Dañoo jël occasion rek tey si ngoon ci muy Moustapha Guèye mii ma doon wax, am na ñuy jàll si social media, muy réseaux sociaux bi, di wax ne moom it dafa génn àdduna, te loolu amut. Ki ko wax benn journaliste la Sénégal, journaliste, mu ne moom si boppam tey def na effort call ku jege Moustapha Guèye, mu daal di waxtaan ak moom. Boobu Moustapha Guèye mu ngi toog di lazim, mu ngi ko dégg mu ngi naan oho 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 oho. Mu ne ko suñu papa Moustapha Guèye mu ngi nii ànd ak wér-gu-yaram gaa. Ñenn ñi sax wax nañ ne deewut, waaye ñëw na si rob bi Medina Baye, waaye mu ne li wér mooy Moustapha Guèye mëntoon a ñëw, moo tax def na audio, muy audio moom tamit def njaaleem ci papa Cheikh Tidiane mii génn àdduna. Ñi ngay jël occasion di wax ni nit ñi nañ bax tey moytandiku di rey ay nit, bu leen ko dara jaral benn ci man, bu la ko bëgg a siw jaral, bu la ko bëgg nit ñi xam la jaral, bu ko bëgg sa media dox wala sa kayitu journal, sa majal la dox moo tax ngay def loolu. Loolu ñaaw na trop, ndax ku koy def bàyyi jàmbur, buggoo kenn def ko sa bàyyi, te lu ñaaw la, surtout borom xam-xam yu mel nii di tiitloo ay nit, ñaaw na trop. Ñu ngi koy ñaawlu si mboolem adduna bi yépp. Naka noonu fii ci suñu Gàmbi gi tamit ñuy wax ki nga xam ne moo doon président, duhul mbiram politique, maa ngi wax rek si mbiram insaaniya, doomu aadama yaa, ki nga xam ne ni moo doon njiiti suñ béréb bi sànni wo saytu wàllu sànni karta fii ci réew mi, Alieu Momar Njie, moom it tàggi nañ ko fii si réseaux sociaux yi, social media yi,